Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people ci bi ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, tey nag dañuy xëy rek muy ngelaw, ngelaw lu metti ànd ak poussière. Ah, bu ko defee rek yéen ñëpp na ngeen sol lu jot rek, daal di def comme man rek, dellu Mauritanie, ah, dellu gànnaar wala Mauritanie rek, laqal baas, laqal xaas, taral as. Ah, ngeen daal di sol lu jot, ngeen daal di maskawu rek. Bu ko defee ngelaw li ngeen mun cee mucc, ndax nee naa la dafa ànd ak poussière te kenn mënul toog ci kër yi, ndax ñëpp ñu ngi liggéey di wut xaalis. Time is money. Kon nag sama gaay, bu ko defee rek ngeen daal di sol lu jot, surtout yéen jigéen ñi ngeen xamante ne ay daggit ngeen di sol. Waaye nee naa leen na ngeen sol lu jot ba ngelaw li paase, ndax ngelaw fu nekk lay jaar nit te lu nekk ngi ci. Ah, di ñaanal ñëpp jàmm, ñu mucc ci ak jàmm. Yàlla mi ko indi dina ko delloowaat, incha Allahu rabbi. Yàlla lu mu def noonu la. Kon tey samay chroniqueur ci ngelaw leeg poussière bi la doon wax. Kër yi bu leen ko nettoyé gum, ndax loolu yàq doole la. Bàyyi leen ba ngelaw bi dal rek, ngeen def seen grand ménage bu baax. Tey samay chroniqueur ci loolu la doon wax. Laqal baas, laqal xaas, taral aas. Alhamdulillahi rabil alamin. Sant Yàlla bu baax moom mi wàcce ngelaw li. Na ñëpp delluwaat ci Yàlla. Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, tey nag ci xale yi laay wax, xale yi nga xamante ne dañ leen di jaayloo te xale yu ndaw la ñuy doon. Ah, nañu bàyyi loolu, ñi tollooguñu fu ñuy dem di jaay ji, ci jàng lañu toll ak toog ci biir kër yi. Kon parents yi nga xamante ne ñooy jël seen doom yi di leen jaayloo, nañu ko bàyyi, nañu bàyyi ñi ñuy jaayloo. Xam nga ne xale bu day nii nga jox ko palaat naan ko jaayil, nit mun na ko xëcc fee violé ko te doo ko yëg. Nañu bàyyi xale yu ndaw yi nga xamante ne ñoom la ñuy liggéeyloo, nañu ko bàyyi. Ah, tey samay chroniqueur ci lii lay doon wax, ndax xale yi ñooy doon ay mag ëllëg. Waaye boo jëlee xale yéen ko palaat bu day nii naan ko jaayil gerte, ah, mu nekk di jaay gerte, c'est pas du tout normal. Xale dafa war a jàng, lekk ba suur, naan ba màndi, ah, tëdd nelaw. Ñi nga xamante ne amaguñu sax 5 ans yu mot, nga jël leen palaat naan leen dem leen jaayi, rafetul te jaaduwul. I love you so much, thank you.